Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum sëñ bi wala soxna si, maa ngi lay ziar bu baax. Sa premier commentaire nga ni waxoo fi dara, dangay riirandoo rek, foofu laa leen di ko tontoo. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant borom bi ñu boole moom bëri lépp lu ñu moom te kenn du moom. Ki nga xamante ni mooy borom suuf ak asamaan si, di borom fépp ak lépp ak ñëpp, ki nga xamante ni bu nee kun mu am, kooku mooy borom kun fayakun. Moom mi nga xamante ni boole nañu ci nit yu gore yi, boole nañu ci ñi nga xamante ni dañuy daw di riirandoo ci koo xamante ni ci dëgg lañu woo, koo xamante ni ngir réew mi avancé lañu woo, koo xamante ni li Sénégal doon yàgg a jooy, suñu maam yi yàgg koo jooy, muy buumu njaam bi ñu takk, mu ñëw ngir fas yéene koo tàqaleeg ñun. Kooku la ñu daw di riirandoo, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Loolu bu fekkee moom ngay bañ a dégg, préparer say mbokk, préparé te xam ne dangay gaañu. Ñun li ñu nekk duñu ci daw yoota. Sa beneen commentaire bi nag nga ni ay j'aime la ñuy wër ak ay abonné, mais ñun bi ñu ko waree amaana am nañu ko. Mais damaa dugg sa compte am lu ma métti trop, ndax man su ma la demee bay xas wala ma lay wax dara damay fekk ma tanee la ko. Mais damaa dugg sa compte TikTok fekk fa 122 abonnés, sama yaram daw. Ma dem di lijjanti nu may def ba dolli la, jël ci li ma am man dolli la, ndax yow xam naa ni boo wéetee rek dangay xaru. Nekkal ci jàmm bu ëllëg yi xoolal vidéo yi ngay dugg di commentaire, ndax man duma la baal.